Ndax fas yéene na ànd ci ak Fatou Abdou Ndiaye ci laaj, incha Allah. Mbokk yi, kon léeg-léeg ñu dugg ci waxtaan bi. Alors, président Moustapha Diakhaté, xew-xew bi ñëpp xam nañu ko. Dimanche la Sénégal am beneen gouvernement bu yees. Gis nañ ci ay coppite yu am solo. Am nañu jot a génn, am nañu jot a dugg, am na ñu foogewul woon dugg nañu, am na ñu foogewul woon itam génn nañu. Impression bu njëkk bi ngay am, muy njàngat bu njëkk bi ngay am ci li ñu teg yees, muy gouvernement bu yees bi la.
Waaw, impression bu njëkk bi de mooy, maanaam, wax dëgg Yàlla, su ma la waxee li ni ci man mooy gàcce la ci àndal, ndax gouvernement bi dañ ko daa matu ci 5 fan, maanaam bi mu ñun ñi defa ni aw ñay mooy judd, mu indi aw yoo. Loolu mooy impression bu njëkk bi ci des. Bi ci des nag mooy gis naa ci yetti yëf: mooy seppi ay nit ñoo àndaloon démb. Loolu li ma koy tudde mooy wor ay ñoo àndaloon démb, dugal ci gouvernement bi ñoo xam ne dañ la doon xeex ba nga nekk ci PDS, ak maanaam jënd noppik koo xam ne bi ñuy def élection yi moo nekkoon deuxième. Kon d'une manière générale, li ma jàpp mooy li xew dimanche moom ak war la gën a doon ci def loo xam ne mën naa jural Sénégal askan bi. Buñ ciy duggee nag, mën naa la ko expliquer lu ne ci lu mu doon.
Très bien, ñu bàyyi kon Fatou Abdou daal di introduire.
Nga lay nuyu bu baax, Mouhamed, di ko nuyu bu baax a baax, président Moustapha Diakhaté. Mu mel ne dugg ki nga xamante ne mooy njiitu Conseil économique, social, environnemental di Idrissa Seck dafa nuru mbetteel boo xam ne am nga ko ci.
Waaw, am naa ci mbett parce que du loolu mooy li nga xam ne moom ci lañ doon liggéey. En réalité, Idrissa Seck, li ko intéressé woon mooy nekk chef de l'opposition. Ci yu mel noonu, deal yooyu moo tax d'ailleurs bokk na ci li tax président Macky Sall woote dialogue politique bi, parce que dialogue politique bi da ko woote woon pour daganal jox Idrissa Seck chef de l'opposition, tibb ci ñi mu àndaloon indi ci majorité bi, jël ci waa PDS. Maintenant, lan moo xew ba Macky Sall bàyyi chef de l'opposition bi mu waroon a jox Idrissa, jox ko Conseil économique, social, environnemental? Mën naa ne xaw ma ko, mais mën naa ci xalaat, parce que ni ma xamee Macky Sall, gëw ma ne dina nangu di jox Idrissa Seck ab kuréel wala doole yoo xam ne dana fa mën a am koom, di fa mën a def ànd ak liberté. Loolu gisuma Macky Sall di doxale noonu. D'ailleurs, boo xoolee sax limogeage bi mu def, da nga comprendre lu mel noonu bu ko defoon dina jaaxal nit ñi. Kon xëy na lay gën ci Macky mooy mu compal ko loo xam ne dina xëy na dina faj soxla Idrissa, waaye en même temps dina tax du am liberté, parce que nag nguuru Macky Sall moom muut ak mbaa mott la. C'est-à-dire boo bu la compalee ba ngay saxam moom patt ngay def bi, maanaa bu tey bu Idrissa bëggoon a tukki def tournée du national ci affaire Conseil économique, social, environnemental, Macky Sall da ko naan bu ko def, parce que loolu doon na ko tere ku mel ne Aminata Touré. Tey jii aussi bu critiquer la gestion du gouvernement, su boobaa dana ko mën a limoger. Or bu fekkonte ne loi moo def moo consacré Idrissa Seck chef de l'opposition ak lu mu war a àndal, su boobaa Macky Sall du ko mën dara. Macky Sall du nit kuy jox nit doole yoo xam ne du la mënal dara.
Ñiy wax ne xëy na daf koy préparer pour mu mën ko succéder ci troisième mandat bu ñu ko xalaatati, mais xëy na mu nekk candidat bu à parti bii di APR wala benn coalition war a dugg. Donc yow dàq nga loolu que ne lii ça profite au président Macky Sall.
Waaw, xam nga yéen nag da ngeen di intellectuel, yéen journalistes yi ak analystes yi, professeur université. Mais gis nga, Fatou Abdou, lu ne fàng jërut jeex. Macky Sall xelam gëntu sax di jox Idriss Seck réew mi. Débat bi nekkul foofu, sori na foofu, da fi ngeen yóbbu dafa sori. Macky Sall, dama la wax ne dafa racheter, dafa jënd la capitulation de Idrissa Seck, du leneen. C'est-à-dire que jox na ko lu rëy, Idrissa nangu ko fekk si mu jeex.
Nangu suul avenir politique am moom Idrissa Seck.
Non, xam nga avenir politique moom beneen affaire la. Waaye nag xam nga wala alpulaar dañuy wax, xamu nu ñu koy waxee ne dañuy wax ne maanaam nit ku liw daa neex a sàng.
Mais Idrissa Seck, ni ñu ko xamee ci politique ak ni mu xarañee, ñëw deuxième coalition boo xam ne ñu ko ci topp kenn xamul ni mu toll, lim gu bari daanaka ànd ak moom, est-ce que Idrissa Seck également mën na accepter loolu nga xamante ne le président Macky Sall mi ngi koy def, même s'il a accepté le poste de président?
Xam nga Fatou, Wolof Njaay def ne saako bu deful dara du taxaw. Jàpp naa ne Idrissa Seck moom lii ñu ko jox moom, maanaam lu mu sawar la. Parce que boo xoolee ni mu doxalee, nga daf ko nëbbu même ñi mu bokkal parti.
Ah oui.
Nëbbu ko, oui, bien sûr, nëbbu ko ñi mu bokkal coalition. Ça veut dire que li mu doon négocier pour boppam a tax, defu ko pour partem, defu ko pour réew mi. Ginnaaw nag boppam a tax, kooku njariñ la lay gis. Njariñ li nag xëy na mën na ko am ci Conseil économique, social, environnemental. C'est-à-dire que li ñu wax maanaam kuy wut fu mu làqu Ak kuy wut fu mu maanaam làqu ak kuy wut ko wéttali. Xëy na Idrissa doon na wut fu mu demee ba taxaw, maanaam saako bi am lu ci nekk. Macky Sall aussi xëy na doon na bëgg a jot ci Idrissa Seck. Tey jii nag ñaari conditions yi daje nañ, mooy Idrissa, Macky Sall dafa jënd ak collaborer. Maintenant nag foofu la mbir yi nekk, parce que damaa jàpp ne président Macky Sall bu ko Sénégal yi falaatee 2019, di xaar ci moom mu àggale li mu tàmbali woon premier mandat, di xaar ci moom mu tàmbali li mu diggoon ci deuxième mandat bi, di xaar ci moom mu jànkoon mu song jafe-jafe askan wi. Sénégal yi jox ko ñaari jumtukaay, muy décret ak budget. Muy jël décret boobu, au lieu mu faj ci aajoy soxna Sénégal yi, mu di ci jënd ay adversaire politique. Loolu waru askan la. Bi ci des, ñii mu àndaloon tey te seppi leen, ñi ci ëpp ci ñoom moo dem ba seen kër bi muy wut ne leen kaay leen nu ànd. Ñooñu itam bàyyi liñ naroon lépp ànd ak moom. Kon lu tax moom mu jàpp ne bi mu demee ba am li mu doon wut, ñi mu àndaloon moom kenn sañ cee bëgg dara. Kon le fait que mu seppi leen ni mu leen seppee, loolu war la. Bi ci des, Idriss Seck, yéen ñëpp kenn ku ne dégg na ko mu ne kenn dootuma takkal ab décret, ab nooma tànk. Dégg ngeen ko fi mu ne conseil économique social environnemental su ma faloo dama koy dindi. Kon Idriss Seck bu nangoo nomination bi comme Macky Sall nommé, su nangoo yor nekk président conseil économique social environnemental tam ne woon baaxut, war na ñi mu doon dig loolu ci politique.
D'accord.
War na askan.
Li ñu jaaxal président sànq, Fatou mi ngi la koy wax, waaye loolu la sénégalais di jàpp mooy Idrissa Seck, yaa ko fi wax léegi, en 2019 mi jël deuxième. Ak ñi ko àndal yépp, mu campagne, macha Allah, am résultat bu baax. Au finish ñëw nangu portefeuille bu mel ni conseil économique, social, environnemental. Est-ce que mën nañu poser la question à savoir lan moo nekk ci ginnaaw?
Waaw, xam nga Idrissa Seck, c'est vrai, bon, nit.
Est-ce que tamit du troisième mandat?
Déedéet.
Plutôt bëgg ñu jox ko réew mi bokk.
Déedéet, gis nga Macky Sall moom bu tëddoon ba guddi mu gént ne day jox Macky Sall Idrissa Seck réew mi, day tiit, bu yeewoo dina sàkk sarax. Loolu nekku sax cim xelam. Xam nga, c'est vrai, nit ki mën naa muus xereñ, waaye dafa am jamono yoo xam ne maanaam jamonoy jafe-jafe ak ngor rek moo mën a tax a muñ.
Maanaam mbiru
Xam nga sëriñ Cheikh Mbacké Gaïndé Fatma danaan wax naan bëggee du mat, ngor mat. Nit day toll foo xam ne su ko Yàlla dimbali rek du gore. Yàlla noonu Yàlla dimbali ci noonu buñ doon añee xeer sax, duñ jaay suñ ngor.
Donc aspect pécuniaire bi ñëpp jàpp, loolu nga xalaat ne moom moo tax mu dugg ci.
Ah, loolu kay bu ci nekk doon du.
Mais Idrissa Seck ak fu mu toll président, xam nañu ne wala bokk ay laafam dafa xëy na tooy ci élection yi ñu weesu.
Xam nga Sénégal nit ñi dañuy sagu. Xam nga moom ñun ñëpp dañuy sagu. Gisoon ni ma solo nii. Soo gisee da nga yaakaar sama ak sa costume bi. Xam nga ñun Sénégal dañuy nit ñoo xam ne dañoo bëgg sutura.
D'accord.
Waaw, dañoo bëgg sutura. Xam nga li sport di dundee, Yàlla ko baadoo la xam.
Waaw, dama la dégg nga ne changement bi fi sénégalais yi doon xaar daanaka une semaine ñu ñuy xaarloo ci gouvernement bu bees. Ñu ngi doon xaar quand même remaniement bi mu doon mu jur luy joyantiwaat sunu koom-koom, luy relever waat peut-être ay politique yoo xam te ni seen askan wi dinañ ci gis seen bopp. Yow nga ne mbir mi loolu taxu koo jóg, remaniement bi du remaniement loolu.
Ko jóg, li ko taxoon a jóg mooy purge. Maanaam ñi nga xam ne dañoo nekkoon ak Macky Sall démb te mu jàpp ne dañoo soxla li mu yor, mu génne leen seppi. Benn bi mu maanaam ñi opposition bi mu jël ci dugal ci majorité bi. Xam nga loolu moo taxoon dialogue politique bi mu doon ko def pour wutal ko lay. Loolu rek la bëggoon, maanaam wut moyen yoo xam ne bu ko defee waa APR xëy na jàpp ne c'est un gouvernement d'ouverture et d'union nationale. Dégg naa sax ñuy expliquer di delluwaat 89 ak 2011. 89 bi PIT di dugg ci gouvernement bi, booba Sénégal dafa nekkoon crise ak Mauritanie. Te waa PIT bañ cey dugg dañ ko waxtaanee ci seen biir instance. Ablaye Wade bi muy dugg ci gouvernement bi dañoo jóge ci crise 88, crise 89. Ablaye Wade bëgg ñu am un code électoral démocratique boo xam ne sax daañu ci mën a fal folli président de la République. Loolu moo taxoon mu nangoo ànd ak président Abdou Diouf. Yéen dégg ngeen Idrissa Seck bi muy wax la tax mu ne mu nangoo ànd ak Macky Sall, waxu ko Sénégalais yi.
Ah mais raison bi mu joxe bokk na ci mbas mi, jafe-jafe boo xam ne wër na àdduna wërngal këpp, ñu am sunuy jafe-jafe ci sunu wàllu koomu réew.
Waay.
Raison boo tax mu
Waay soxna Fatou nag, tey xam nga ne Sénégal nag jafe-jafe dog yeesu fi. Sénégal maanaam ñaan naa ne peut-être 40 at yëpp ñu bokk ñun ci réew yi gën a pauvre ak endetté ci lañ bokk. Et puis Fatou Abdou, ñun 1974 ba 2000 opposition bi mu nekkoon, kon ñooñu daaw ñu liggéeyal réew mi. Moom bi ko Ablaye Wade dàqee 2004 ba 2012 mu nekk ci opposition bi, kon liggéeyal woon réew mi. Bi mu tàggaloo Macky Sall ba bëkk démb mu nekk ci opposition bi, kon liggéeyal woon réew mi. C'est-à-dire Idrissa li mu bëgg a wax mooy liggéeyal réew mi mooy nekk ci pouvoir.
Noonu na bàyyi waxu caaxaan yi te wax nit ñi li xew.
Dafa expliquer ñaari façon opposition boo xam ne am na opposition radicale ak opposition boo xamante ne di nga mën a participer ci ni réew mi xëy na di doxee.
Dama ne Idriss Seck, li ko gënaloon la mu doon liggéey, schéma bi mu doon travail, mooy ñu jox ko chef de l'opposition. Macky Sall nag xëy na dem na ba xëy na jekku na, mu ne ko du ma la jox chef, mais bu bëggee nañ ñëwal ci biir nu far ànd.
Président.
Mu nangu ko. Xam nga dafa am loo xam ne loolu mi ngi seen kanam. Yaay journaliste ngeen, def leen seen investigation. Su ngeen demee ba ci ba pare, da ngeen seen loxo da ngeen ko teg seen gimiñ ne naka la ay politiciens mën a naxe Sénégalais yi ndax mu toll.
Waaw, léegi nag justement, naka la politicien.